Jaajëf, am nga jaar jaaraama tayir bu mag bi ci ginnaaw raay. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndeysaan mbokk yi, Modou Feugeula am na lu mu bëgg, arbitre bi ngi wax ak moom.
Mais nuyul ma Papa Thiam ñeeño.
Waa nit ku baax.
Papa Thiam ñeeño.
Nit ku baax Papa Thiam, nit ku baax.
Jaay or jënd or.
Ndeysaan nit ku baax.
Nit ku baax ku Yàlla baaxal, maa ngi koy nuyu. Waaye ñoom ñaar tamit ñaari mbër yi ñu ngi ci wet gi de. Kenn bëggu cee dugg. Lii kan moo koy àtte tey? Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci biti, mais arbitre bi sifflé ko foofu. Benn mbër mi day bañ beneen moroomu mbër mi. Day bañ beneen moroomu mbër mi wër ko. Loolu lay bañ. Lii lépp ay tegtal la. Des fois nag sëriñ si da ngay waaru de. Moo tax sëriñ si dañoo war di seetaan làmb, di xam réalité yi, di xam lii xew. Ñu koy ñuy teg ay tegtal yu mel noonu. Waaye bu fekkee doo seetaan làmb yow sëriñ si, xamoon ne règlement bi di doxee, nga digal ko loo xam ne da ko ciy lor, yaa ko rey de.
Ah, kéemaan la de. Waaw, mais yow sëriñ bi xamul règlement bi, waaye yow mi koy digal xam nga règlement bi. Am na ci xale yoo xamante ne nag jéemuñu xam lu règlement bi wax. Le problème en est que ñoom ci li leen sëriñ bi wax ci la ñuy gën a sukkandiku que ci li leen règlement bi wax.
Waaw, Modou Lo daan na ko wax.
Ñoom bu dee dagg seen xaalis yëpp seen yoon newu ci. Ñoom nañ topp leen sëriñ bi di wax. Ah, ndax ñoom li leen sëriñ bi di wax moom la ñu gën a gëm pour am ndam.
Waaw, des fois duñ déglu coach bi sax. Des fois duñ déglu coach bi, sëriñ bi rek la ñuy kii.
Sëriñ bi rek, sëriñ bi rek. Modou Feugeula.
Waaw, lii nag ci lan la bokk? Mais lii ci lan la bokk? Mais gaalaaju jàmbur yi muy jàpp di sànni lii tamit, ah, njaxas gi loolu.
Waaw, loolu lépp ci làmb la, loolu lépp ci làmb la.
Mais est-ce que mënu ci am ay
Non, Modou Feugeula war koo samp ba pare di dem, looy dem? Boo ko sampee ba pare da ngay taxaw.
Mais coach sam dafay newul.
Mais mënoo ko samp ba pare génn.
Mais moom coach sam new fi. Man lii ma jaaxal. Mais Feugeula daa mel nañ koy xeexloo de.
Waa bi ci des mooy jàmm gën. Ñoom tamit nañu àndaat, nañu booloo.
Bokk ndey bokk baay.
Bokku ndey bokku baay. C'est très important. Jàmm gën ay nit ñu baax ñoo fa dëkk. Jàmm gën ay nit ñu bari valeur ñoo fa dëkk. Gis nga dàgga sante ak waxante lu ñaaw defarul benn, defarul gox, defarul kër, defarul dara.
Ah,
Xam nga lu mu man? Yàq rek.
yàq.
Te seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Gis nga Feugeula nit ku baax la, waaye Siteu nit ku baax la.
Kenn gënu ko.
Takke Mama Lamine, les grands champions, nañu toog nañu waxtaan.
Taxe
Ah, ak takke wax naa la ko, nañu toog nañu waxtaan te jéem a ànd def benn bloc.
def benn bolok.
Gis nga buñ ko defee, buñ bis bu jàmm gën defee loolu, wallahi azim lamb ji dafay ñibbi.
Waaw,
Lu garaaw laa lay wax. Et puis wan seeni rakk yoon wi, c'est très important.
Mais réew du làpp ta xol ya àndul.
Déedéet, wax naa la ko léegi. Jàmm gën bu njëkk Lansar rek nga daan dégg, doo dégg laa jàmm gën. Waaw, boobu mbërug jàmm gën ak Lansar ak ñëpp xàmmee woo leen.
Waaw,
Ñoom ñëpp ñu doon benn bloc, doonoon ay ndaanaan, munoo wax làmb te doo leen tudd. Waaw, moo tax nañu dellusiwaat xel yi te xam ne ay nit ñu baax lañu, kenn gënu leen. Làmb benn tàkkusaan la, dañ koy bëre mu jeex, te àdduna amul benn solo. Le temps se passe vite, dafa gaaw. Ci diggante boobu nag nañ fi defante lu baax, waxante lu baax.
Mais Adnaan mi ngi lay seetaan.
Adnaan ala futur maire Adnaan, waa nit ku baax.
Futur maire.
Waa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Nee na ma nuyul ma Baye Balla.
Waaw, Adnaan ñu ngi koy nuyu. Kooku xale la, ah xale la. Et puis l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt, loolu la tubaab wax.
Réew yi maanaam gox yi nañ koy jox xale yi.
Waaw, mais bah oui. Ah si, ah yow tamit.
Loolu lu am solo la.
Mais c'est la jeunesse qui est au service du peuple quand même.
Lii la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal. Ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi Bamba.
Waaw.
Ndeysaan doomu Grand Dakar bi NGB bi moo ñu won ginnaaw.
Ah,
Ndeysaan maa ngi nuyu waa Grand Dakar.
Grand Dakar.
Diso Jànkalaar.
Waaw, waaw.
Ayo tamit Grand Dakar. NGB bi laay nuyu sax en général. Ayo tamit foofu dama ko miin.
Miin nga fa de.
Sama fief la. Ak ko ñu gaynde studio jonn laa dëkkoon yow tamit.
Des fois boo fa duggee doo gaaw a génn.
Déedéet. Ons jaabul xam nañu ma.
Maa fa ànd ak yow.
Ayo tamit Modou Ballon xam nañu ma.
Ànd ak yow.
Orléans xam nañu ma.
Waaw.
Mais Bagaar xam nañu ma. Ayo tamit man ak yow ay wax.
Ah, baax na.
Bela Bel xam nañu ma.
Bela bel.
Ayo tamit.
Ah,
Mais Balla, nuyu leen ma Tidiane iPhone.
Artiste iPhone chéri Tima ndeysaan. Ndeysaan waaye xale bii di bëri Modou Feugeula.
waaw.
Ndeysaan doomu Lansar la.
Waaw.
Ñu ngi nuyu waa Lansar. Jàmm gën si Kap Mbaaw Fass Mbaaw.
Ndeysaan.
Xale bi daa donnu bëri. Su ma ko gisee sama xel day dem ci Feugeula.
Feugeula.
Ndeysaan lu waay donnu mu dëgër ndeke.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi Baye Balla.
Mbokk yi arbitre bi sifflé na combat bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan Tiis Apple ñu ngi koy nuyu, Tiis iPhone chéri Tima.
Waaw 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 waaw. Arbitre bi sifflé na combat bi 18h32 minutes.
32 minutes.
Ñoom ñaar gis nga njaxas gi moom moo la wan ginnaaw. Waaye Feugeula, Modou Feugeula moom la ñu jàkkaar lool. Dama ko laaj mu ni ma sama lépp Feugeula la.
Ndeysaan waa c'est très normal.
Ni mooy sama papa, mooy sama yaay.
Waa moom dafa fonk Feugeula, moom mag gi la bëgg ci xol bi.
Ndeysaan.
Te loolu mooy àdduna. Ay nit bu nu bokk yi dañuy bëggante. Ndeysaan As Thiam borom casino automobile. Ndeysaan kooku c'est mon ami. Ñu ngi koy nuyu bu baax borom Grand Dakar. Ndeysaan arbitre bi nee na leen bëri leen.
Nee na leen bëre leen, kenn ku ci nekk taxaw nga.
Ñaari xale yi nag dandakum danda soree la nu def de.
Waaw, mais lii est-ce que na jeexal combat bi?
Ah déedéet, il faut ñu songo. Il faut ñu songo.
Mën na ko jeexal. Kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw. Kenn bëggut a dem. Modou Feugeula. Arbitre bi ñëw na di wax ak ñoom. Nee na ko bëre leen. Ndax bëre moom moo leen fi ni amateur yi bu ñu daggee seen billet bëre moom moo tax. Nga xam ne fi mu ne gis nga ñan ngay dégg fi mu ne nii.
Ndeysaan Maane boy oh laay laay la laa. Maane boy madame Faye ñu ngi koy nuyu bu baax. Ndeysaan gis nga àllamb bu tolloo fii. Déglul géwél yi ñooy ayo tamit culture. Buñ koy wax géwél yi tax de. Déglul loolu ak séeréer si. Ndeysaan déglul loolu. Déglul loolu. Déglul loolu. Géwél yi ngi bàkk. Géwél yi ngi way. Ndeysaan déglul ñaari xale yi ñu ngi ci biir géew bi. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñoom ñaar dañuy xeex.
Dañuy xeex. Modou Feugeula ak njaxas gi.
Dañuy xeex. Ak njaxas gi bëgg na ko jàpp.
Laay laay la laa.
Modou Feugeula ak njaxas
Ak njaxas gi jàppante nañu.
ba bàyyante waat.
Ba bàyyante waat.
Ndeysaan.
Modou da ko bëgg a nax wala. Am na lu naaw.
Da ko bëgg a daan.
Lu naaw laay laay la laay laa.
Laay laaxee la laa. Eh, combat bi mënul yomb.
Mais combat bi mënta yomb.
Mais Laye Ndiaye 2S nee na mi ngi lay seetaan.
Ndeysaan ñu ngi koy bégee. Le grand caméraman.
Le grand caméraman.
Ndeysaan ñaari xale yi jàppante nañu njaxas gi.
Ci nekk jàpp nga.
Ndeysaan ak Modou Feugeula.
Ndeysaan.
Combat bi dafay neex. Njaxas gi mi ngi koy xëcc pour mu ñëw.
Waaw.
Modou Feugeula lan la bëgg a def?
Njaxas gi est-ce que du def ndànk?
Modou Feugeula lan la bëgg a def?
Lan la bëgg a def? Mi ngi ci watu saako yi.
Non, est-ce que du Modou Feugeula moo war a def ndànk?
Waaw, non, dama gis njaxas gi bëgg a ñëw rek jeexal combat bi.
En tout cas combat la boo xamante ni ñoom ñaar combat bu baax la ci ñoom ñaar ci seen carrière.
Ah. Gis nga téere ya mu ngay dagg.
Arbitre arrêté na combat bi.
Lu xew, lu xew. Xeex, xeex, xeex.
Laay laay la laa.
Ardo, ardo. Fan la jëm nii?
Laay laay la laa, nee nañ ko mu seeti.
Abdou Baax.
Waa nee nañ ko mu seeti Ibra Baaxum.
Ibra Baax.
Ibra Baaxum lay seeti.
Mais ku Yàlla baaxal Balla.
Docteur bu mag bi ci ginnaaw raay.
Ku Yàlla baaxal.
Et puis dafa mel ni ñoom ñaar ñëppay dem.
Waaw, parce que xeex bi moom moo metti.
Modou demal yow tamit.
Xeex bi moo metti.
Àdduna amul solo, demal yóbbu nga ko ardo yow moom it yóbbu na la.
Ndeysaan.
Ndeysaan xeex ba met.
Keroog combat ñang mbaalo bi la may fàttali.
Ndeysaan.
Ñang mbaalo war a bëre naan ko demal ardo.
Billaay ndeysaan.
Keroog biñ ko laajee mu ne dama ko yërëm de.
Billaay ndeysaan.
Ndeke di nga bëreeg mbër sax yërëm ko.
Da ngay bëri mbër yërëm ko. Ndeysaan seeti nañu Ibra Baaxum. Docteur bu mag bi ci ginnaaw raay borom Mor Faasa Baaxum.
Te dana ko ma fa sa baaxul.
Kooku sama mag la.
Mais boo ko waxee rek faaw sama xel dem ci sëñ Ousseynou Fall.
Nit ku baax. Na Serigne Ousseynou Fall.
Waaw, ku Yàlla baaxal.
Ndeysaan kooku jarbaat la ci Ibra Baaxum.
Waaw, jarbaat la ci moom di sëtu Seera Fall.
Déggoo li ma la wax, Ibra Baaxum bu la xoolee sax nga wér.
Nga wér.
Yéen mën dajaa tax xam naa li ma la wax.
Dëgg la, dëgg la. Moo tax combat la boo xamante ni combat bu doy waar la. Combat bi lii dara bettuñu ci. Ndax nii la mën a mel. Ñoom ñaar bëri nañu, ñu ngi ci àdduna bi. Waaye Balla loo mën a wax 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 wax. En septième édition ah boo xamante ni nii Mame Cheikh Anta Mbacké moom moo koy organisé.
Loolu sunu bés la.
Waaw.
Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Nit ku baax.
Ndeysaan.
Moom moo woote le 26 février. Le 26 astafurlah le 26 juillet. Mooy premier jour safar. Moom la woote. Maam Cheikh Anta Mbacke borom ginnaaw raay. Mbokk yi bés boobu bu leen ko fàtte ne ngeen ko waajal.
Laay Njaay nee na Bamba Milano da koo dàq ah.
Ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ah
Ndeysaan mbokk yi arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi lewtu maam Cheikh Anta Mbacke ñu ngi lay nuyu.
boobay deuxième sifflet.
Ndeysaan nit ku baax. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Sa bés boobu sunu bés la. Le 26 juillet 2025.
Ndeysaan.
Ginnaaw raay ndeysaan. Près du centre commercial. Ndeysaan loolu mooy premier jour safar ñu ngi ciy woo ñëpp. Bamba Thiam.
Ñëpp ndeysaan ñu ngi ciy woo ñëpp. Ñoom ñaar ba léegi arbitre bi sifflé na ko. Ñu ngi lewtoo. Combat boo xamante ni combat bu am solo la. Mais Bamba Milano ba li ngay def nag. Bamba Milano war a dàq Laay Njaay de.
Non émotion booy bari xol bee sedd rek.
Ah.
Daa ñëw fekk ci bu ndeysaan bi mu fees dell lool tamit.
Mu fees dell, xol boo set.
Xol bee sedd.
Mais Laay Njaay daanaan la.
Ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi lewtu.
Ndeysaan.
Ni ñëwee woon ci bërit bi. Wàññeeku na bërit bi ñoom ñaar dañoo ñamante nag actuellement.
Ah, mais waaw, bala ngaa xam sa waay danga koy ñam. Ah, moo tax gis nga ñoom ñaar ñëpp ñamante nañ. Xeex jàppante ndax day jeex, ndax day jeex jeex.
Laay laay la laa. Njaxas gi jël na tànk bi dëj na ko.
Laay laay la laa. Njaxas gi daan na ko. Njaxas gi daan na Modou Feugeula. Ndeysaan xale boobu doomu Grand Dakar la. Ndaanaan la, bàyyi leen ko xel. Yàgg naa leen ko wax, dafa mën a bëri. Ndeysaan boobu booy wër mbër, di wër champion, di wër xale boo xamante ni xale bu am avenir la. Jàppal njaxas gi. Jàpp leen njaxas gi ngeen bàyyi ko xel. Grand Dakar NCB am ngeen mbër. Mbër feeñ na Grand Dakar. Kooku mooy njaxas gi. Ndaanaan la.
Kay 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 kay.
Mbër.
Wala ndam rek.
Barke Serigne Bamba.
Barke Seydina Mohamed. Damaa jox cër baay. Waaw.
Yàlla na Yàlla Boy Dakar, Yàlla na ngay jiitu may topp sa ginnaaw.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Yàlla ngay jiitu
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Li ma wax sama xol laa ko Yàlla ngay jiitu.
Yàlla Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Parce que ku baax nga.
Waaw, yow ñoo far.
Barke Alxuraan karim. Su ma ñëw entraîné dama yor sa téléphone woo ma.
Dëgg la.
Ah yamal. Ah bek.
Boy, wuy ma.
Waaw.
Félicitations.
Merci.
Maa ngi lay félicité.
Baye Balla, jërëjëf. Baye Balla. Waa ñaatal tey dañ ma sas. Tey ba may génn dama jooy. Baye Balla yi xamul lii rek laa la mën a fay victoire. Baye Balla. Barke Alxuraan ñii du ma ak moom.
Ay adversaire am du ñii, ay adversaire am du ñii. Na ko ay adversaire am jël, naka ñoom Petit Lo ak ñeneen ñi jël, ñoom la maaseel. Am na lu mat 8 wala 9 victoire. Na ko booy yi jël, ku ko ci jëlul da nga koo ragal.
Maa ngi lay félicité, dégg nga moo lim wax.
Baye Balla. Feebar moo taxoon mooy retard. Yàlla suturaam am naa 8 combats 8 victoire. Barke Serigne Ba man ni ma la jox sama.